ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 26 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag des cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande. Yaa xayyu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nun day dañu ñoo tere nuy xool sunuy awra. Xadis bi alxaakim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna nuhiina an tura awratuna. Rawahu alxaakim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.